Mbokk yi, maa ngi fàttali sama bopp, di leen fàttali lettre boo xam ne nii ci fan yii la mat 100 at, ak Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim bindoon ko waajuram mu tedd ba ci mujjantalu weeru Tabaski atum hamsasin 1345. Tey jii ñu ngi ci fan yu mujj ci atum hamtasin 1445, kon mat na 100 at. Cheikh Moustapha al Karim moo ko bindoon waajuram wa, boole ko addiya joo xam ne mat na 1000 dërëm. Am na ñu wax ne addiya jooju bokk na ci addiya ji sëñ bi mujj jot. Ginnaaw ba mu tuddee Yàlla, dane: maa ngi lay tuubal tuubub jaam bu tooñ boppam te munta jariñal boppam, munta jañal boppam lor. Waaye nag ki ma yónni mu indi lettre bii, jox naa ko lim bu toll ne bi nekk ci suratul qadri, mooy xayru min alfi shahrin, kon 1000 dërëmi ngudd. Ne ko nag li tax ma def loolu, xaamidan wa shakiran, sant ak delloo njukkal rek moo tax ma def ko. Waaye wala arju siwaaka fi dunya wal axira, man yaakaaruma ku dul yow addina ak alaxira. Wala takilni ila ahad, kon bul ma boole kenn, na nga méngoo samay mbir. Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhuma tontu ko ne ko: alhadiyatu tajsubul murida ila saada. Ne ko hadiya daal bokk na ci ay njariñam, day xëcc ab murid jëme ko ci texe. Hadiya day xëcc ab murid jëme ko ci mu am maqaama yu kawe ya. Hadiya day bari alal. Hadiya day waral gudd fan. Hadiya day waral am cofeelu nit ñi. Hadiya day waral raw sag maas. Waaye hadiya day waral sax ki ko joxe su faatoo ba dugg ci bàmmeel du gis ñaari malaaka yi laaj ci bàmmeel, muy Munkar ak Nakiir. Hadiya day tax nit ki buy jéggi siraat gaaw na melax. Hadiya day waral dugg ajjana te deefu la xisaab. Hadiya day tax ki koy joxe du gis fitna ci bàmmeel. Joxe hadiya day tax nit ki mucc ci sax yi lekk nit ci bàmmeel. Ne ko ak yurul yii ak yurul yii. Daal ne ko hadiya nag ay njariñ nekk na ci yoo xam ni def ko bind ci xalima, ay njariñ ñu ngi ci yoo xam ni def ko tudd ci làmmiñ. Ne ko benn hadiya bi nga joxe rek, bi nga joxe, sun borom dana koy fay 10,000 yoon ak ñaar, te loolu mooy li gën a néew. Nee na nag la gën a bari nag moom kenn xamu ko pour Yàlla, muy buurub buur yi. Kon lii boobaak léegi mën na 100 at, te li ci nekk lu am solo la. Cheikhul Xadim di ci wane njariñ yi nekk ci hadiya, te mooy joxe ngir jëmmi sunu boroom. Mas nañoo laaj sëriñ bu mag bi ne ko hadiya ak sarax lu ci gën? Sëñ bi ne ki ko doon laaj: xoolal ki ngay jox hadiya ak ki ngay jox sarax ci zahir, ku ci gën? Nga xam ne kooku moo